Wa rahmatullah, sëñ bi, ñu ngi siyaar bu baax di tontu ci laaj bi. Maanaam sababu bis bi moom, li sabab bi moom, dañ koo sababoon ngir di ci sant Sëriñ Touba. Bis la boo xam ne saa su nekk bañ ko tàmbalee léegi war nañ koo def ay 13 at jëm 4, maanaam di ci sant Sëriñ Touba. Ndax ab murit saa su nekk dafa war di sant, ndax cant moom sunu Borom tabaaraka wa taala da koo bëgg, digle ko, waaye am lu mu ci diggee. Waaye bañ ko tàmbalee léegi itam nag, ak yokk rek moo am ci dëkk bi, ak yokk rek moo am itam ci njaboot gi nga xam ne ñooy ci dëkk bi, ndax moom ñëpp yokk nañ ci saayir, waaye yokk nañ ci baatin itam. Waaw, bis bi itam bi Sëñ Njegéen dikkee nekk xalifa itam, dafa wax ne maanaam mboolem ñi ñu daa ñaanal, muy Sëñ Bàmba ak njabootu Sëñ Bàmba gi ak waa dëkk bépp, nañ ko boole ci bis bi nga xam ne ci lañuy sant Sëñ Tuubaa. Bis bi yëkkatee maanaam ñu leen ci ñaanal, di leen ci fàttaliku. Maanaam jàng nañ fi 11 kaamil ci njiital Sëriñ Assane Ndiaye ak mbooleem sëriñ daara yi fi teew, ñu defal leen ko addiya ngir maanaam ñaan Yàlla dolli seen leer, maanaam taas ñu seen barke. Waaw, Sëñ Bàmba moom mi ngi cosaanoo ci ahlu Nja. Ahlu Nja nag moom càll la gu yaatu la, ndax ku ñëw Soxna Jaara ja maam la ci Soxna Jaara. Waaye Sëñ Bàmba Maru Kumbaan mii nga xam ne moom moo fekk woon Sëñ Tuubaa, ku ñuy wax Maxtaar Njugur mooy waajuram. Maxtaar Njugur moom Albaaba Siini mooy waajuram. Albaaba Siini moom mi ngi càllaloo ci Amady Dia mi nga xamante ni moo jóge woon Fuuta ci dëkk bu ñuy wax Oréfondé. Waaw, Sëñ Bàmba Maru Kumbaan nag moom moo jóge fii nag, Yàlla baaxe ko mu ànd ak wow lëreem Sëñ Afia dem jébbalu ji Sëñ Tuubaa. Mu jébbalu ji Sëñ Tuubaa ba noppi nag, Sëñ Tuubaa dafa wax na ko: Maru Kumbaan, boole naa la ak mun ñang mii, su ëllëgee bu saa taxawee ma boole leen a xet li yéen ak ñi ngeen àndal. Kooku mooy Sëñ Bàmba. Bi fi jógee nag, ab taawam Sëriñ Njega Binta Ja moo ko fi wutu. Ginnaaw Sëñ Njega Binta Ja, Sëñ Albaaba Ja moo ci topp. Am na doomam jox Sëñ Ibrahima Ja, moom itam mooy waajur Sëñ Njega mii nga xam ne moo fi nekk tey xalifa. Yàlla na fi yàgg ak mboolem njaboot gépp nag. Sëñ Bàmba moom Sëriñ Tuubaa moo ko seexal, comme niñ la ko waxee léegi. Lu njëkk muy doon ab murid, xaadir la woon, waaye dafa wëllërante woon ak Sëñ Afia. Daa jóge fii di dem njuukeem di fekk Sëñ Afia. Sëñ Afia itam daa jóge njuukeem di ko fekk si fii. Ba ci yàgg Sëñ Afia ne ko: "Yow de damaa bëggoon ñu ànd dem ca ku tedd ka siyaare ji ko." Mu ne ko: "Mayee ba suuf gelaw." Suuf gelaw mooy bu nawet bi yeggee. Bi nawet bi yeggee nag, maanaam moo ànd ak Sëñ Afia dem Jolof, xumaag fekk fa Sëñ Tuubaa. Foofee la joxe boppam Sëñ Tuubaa, maanaam Sëñ Tuubaa seexal ko, maanaam ñaanal ko, daa ne ko boole naa ak Sëñ Afia, waaye moom teewu ko, da koo ñaanal rek mu daal di ñëw daal di seex. Waaw, maanaam li ñuy yëkkati daal moom ci kàddu, maanaam jëmale ko ci waa dëkk bi, muy ak cant rek. Cant gi ñu ngi koy jiital ci Sëriñ Njaga mi nga xam ne mooy borom dëkk bi. Ñu ngi ko sant bu baax, ñaan Yàlla guddal fanam. Waaye di sant nag ay rakkam Sëñ Modou Dia ak i rakkam yi Sëñ Afia Jox ak waa daayira bi Sëñ Modou Dia jiite ko, ak mbaa Mbamb ci kanam Sëñ Afia jiital ko. Ñoom ñu doon ay jàmbaar yoo xam ne nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, sax ci lu baax rek, loolu la cay nekk. Loolu rek la daa leen di soññi, di ci soññ sa bopp. Fu ci waaye man di nekk daal, na sax ci jaamu Yàlla, sax ci liggéey, maanaam loo bëggal sa bopp nga bëggal ko ñëpp, te loolu ci lañ nekk. Kon li ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teew ay déwén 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 déwén. Te it maanaam ñu ndaw ñi, ni ko sëñ bi waxee léegi rek, saa su nekk fu ñu mën di nekk nañ sax ci yaar yooyu rek, muy jaamu Yàlla ak liggéey, am kilifa jub tey sellal. Saa suñu ko defee rek li ñu bëgg dañ ko am. Yàlla nañ ko teew ay déwén déwén déwén, suñu borom yàggal taxawaay, doole xéwal yi bu baax a baax a baax, bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barke Seex Xaadim. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.